Modou Lo day bàyyi ji làmb. Yaa ma dégg, est-ce que ñan ñoo fay nekk si luur yi?
Waaw, moo tax nga laaj.
Xaar, xaar ma ñëw, xaar ma Yaa ma dégg, non, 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 du erreur.
Nga laaj ma erreur la nag.
Si li nga jàpp ni erreur Ok.
Bu demee nan la? Ba nga wax ko.
Waaw, déglu.
Erreur bu demee nan la, Doudou?
Gis nga, xam nga nit, des fois da ngay wax ba wax dëgg ci quoi. Ci kaw daa manqué ay mbër. Te amaana tey yow jël nga branche boo xamante ne tey moo tax ñu fàtte la ci làmb. Te comprendre ko.
Mooy MMA bi.
MMA bi daa tax Blindé ñu fàtte ko ci làmb. Tey amaana ñu lay ñaanal MMA bi, sa objectif li nga ci jublu, suñu borom defal la ci li nga ci bëgg quoi. Mais tey à cadre de la làmb, Blindé amatul coow làmb. Dul wax ko pour soxor ndi dara. Mais li
Liñ koy wax ci MMA moo ëpp léegi li ñu wax ci làmb.
Moom MMA bi, xam nga nit foo orienté sa bopp rek, sa wërsëg fa la lay topp. Des fois nit da ngay orienté sa bopp fenn, sa wërsëg topp la ci loolu. Moo tax ñuy wax ne mbër bul jublu ci jigéen. Amaana boo orienté sa bopp ci jigéen, sa wërsëg sax lay topp. Après affaire da lay yomb. Boo demee ba ci biir nag, loolu moo lay yàqal. Mais boo jubloo ci sport, sport bi da lay wuyu si. Kii nag daa dem ba làmb wuyu ko, mu wër làmb ginnaaw topp MMA.
MMA.
MMA bi day fay, dëgg la. Da ngay découvrir lu bëri, dëgg la. Mais tey da ngay dem ba làmb fàtte la. Mais làmb ni ngay communiquer nag da ciy baax, après da ngay ñëwaat.
Ok, léegi moom lu mu wax ni yëpp dama koy nangu. Man soo gisee lu tax ma teg, xam nga nit soo dindee wax da nga fay teg wax. Moom dindi na wax, teg na ko. Léegi man su ma dindee wax dama fay teg wax, du dëgg. Moom champion la. Man ba ma gëjee bëre yàggul. Yaa may dégg, est-ce que te làmb yabu ma. Làmb amul ku ma ci yab. Loolu moom ñëpp ko d'accord. Yaa ngi dégg, te làmb jàmbaar laa si, damay wane fit, wane jom, wane fayda. Moom champion la, daa am ñu mu daan ñoo xamante ni ñoo dëkk, am ñoo xamante ni dëkkuñu. Comprendre que amul combat, aw ma combat. Te ñu nekk ay luur yoo xamante war nañu mën a bëkkante. Yaa ma dégg, est-ce que Non, bokkuñu, voilà, bokkuñu yooyu yëpp.
Bokkuñu nag.
Xam nga lan moo koy wane? Moom champion la, bokkuñu, jàmbaar la. Xam nga lan moo koy wane? Blindé mii daal moom mu ngi may laaj te maak moom war nañ mën a tolloo nañ dayoo, war nañ mën a bëri. Xaa ma jël ko daan.
Blindé, yow.
Comprendre.
Yow Pikine waroo foo waroo dugg Pikine nag ni ngay gis nii.
Non, ab question yooyu du loolu.
Xoolal, jéem a la xool feneen rek. Yow Yow déglu ma.
Eumeu Sène duggul parcelle. Waaw, Eumeu Sène duggul parcelle.
Déglu ma rek yow.
Eumeu Sène daa dugg parcelle, Modou Lo gañ daan ko.
Da ngeen di mayante rek waaye.
Non, Modou Lo Voilà.
Yéen ñaar la ñuy déglu, da ngeen di mayante.
Non, da nga may may tuuti rek. Yow xam nga tey mënoo maa waxu ci wax.
Waaw.
Ndaxte man damay déglu carrément.
Waaw.
Amaana sama wax bëriwul, mais sama dëgg-dëgg moo bëri.
Waaw.
Des fois booy wax ni li may déglu ci yow mooy bëri. Mais quant à affaire, man li ma lay wax tout le temps rek, gis nga maak yow moment yi du combat.
Lu tax?
Xam nga lu tax? Moment yi du combat. Yow ci kii nga jóge, Jean Blanc nga jóge. Jean Blanc mu ngi nii, pour mu am combat sax problème la. Amaana tey Serigne Ndiaye bi ma bëreel sax, pour mu jël Jean Blanc day am problème. Difficulté la. Te amaana tey du ma dem comme ni nga ko waxee sànq, VIP dañoo manqué ci kaw. Du ma dem tey ku ma daan day bëre ak Eumeu Sène force. Est-ce que kii ku ko daan dina bëre ak Franc, dina bëre ak kii du moins Modou Lo wala Franc? Ça pose problème. Foofu boo xoolee foofu da ngay xam ne combat bi ñoragul.
Ok.
Mais champion la, dama kaa nangul champion bi mu doon.
Voilà, léegi.
Mais combat bi moo ñoragul moment yi.
Léegi wax na ba pare, léegi fokk nga déglu ma nag. Ku neex làmmiñ nga, fokk nga déglu ma.
Du question neex.
Non, da nga may déglu, fokk nga déglu.
Man dëgg laa lay wax, xam nga dëgg Encore su
Man li ma ngay wax xam nga mooy lan. Voilà, déglu ma, man li ma koy wax xam nga mooy lan.
Li may wax.
Léegi man li ma koy wax xam nga mooy lan. Mooy moom waxu mbër rek la fi wax.
Non, du waxu mbër
Waxu mbër la fi wax. Xam nga lu tax ma ne waxu mbër la fi wax?
Du waxu mbër de.
Gis nga Zambala, lu tax bëreegul wala lu tax ñeent yi mënuñu ko jël? Daa nekk mbër, nekk champion. Te Zambala lu ma doon booleeg moom, lu tax ñu bëre mooy problème bu mu am moom laa am.
Ñàkk adversaire.
Ñàkk adversaire. Te mu xam ne moom war na mën a bëre, man ma xam ne war naa mën a bëre. Yaa may dégg, man ñi may bëre ñëpp si làmb duñ samay morom. Wallaay.
Maanaam yaa leen raw.
Ñu si bëri maa leen raw.
16
Non, xam nga tey.
Xam nga tax ma wax la loolu?
Xam nga tey.
Ñàkk xam lu tax ma wax la loolu? Moom li tax Serigne Ndiaye bëreeg moom, mu ngi jóge si Eumeu Sène. Parce que Serigne Ndiaye daa bëggoon bëreeg Eumeu Sène. Ñu calculer ko ne ko soo daanee Eumeu Sène, yaa may dégg, soo daanee Doudou Sané di nga bëri ji Eumeu Sène. Loolu tax Serigne Ndiaye léppam Eumeu, moom léppam Eumeu Sène la.
Non.
Yaa ma ne xaar may ma, non, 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 may déglu, non, foog mu may déglu parce que suy wax dama koy déglu.
Non.
Mais su dul loolu, jàppoon ne combat boobu amoon na logique.
Waale non.
Fi kii nekkoon ci làmb.
Xam nga man kalaf laa jógee.
Amateur na ma déglu. Abu, yow yaa yore débat bi parce que suy wax da nga may déglu ma déglu.
Damaa jógee si nekk Jël kalaaf.
May ko mu yeggale après.
Non,
Waaw, Doudou, may ko mu yeggal après nga ñëw. Waaw.
Yaa may dégg?
Waaw.
Doudou Sané.
Waaw.
Daanu ñu ma mënul daan. Doudou Sané dañoo doyaloo dayoo si làmb maa ngi am nañ si ñoo xamante ni sax tey ji suñ toogoon du may laaj Doudou Sané, dañuy wax lu tax nga koy laaj.
Waaw.
Mais man xam naa lu tax ma laaj ko parce que parce que daan na fi ay mbër.
Attention ah, booy jaxaw booy mbul Mbul, booy jaxaw Njaga Doole Garga de Caatu Yaraax Serigne Ay champion la daan.
Dafa daan mbër, daa daan mbëri daa daan mbëri am licence. Daan mbëri Daan mbëri bëri arène nationale.
ay lourd surtout.
Ñooñu laa daan, ay nit laa daan, ay mbër. Daanu ma sóor, daanu ma indien, daanu ma kii.
Mais da ngay xool ñi nga daan, ñi nga daan.
Xaar ma ñëw, xaar ma ñëw. Kii man ak moom.
Yow.
Kii man ak moom suñ doon bëri ngay gis lu neex, parce que xam lu tax loolu moom mu ngi taxaw di laaj yeneen mbër yoo xamante tey jii nii yaa ngi may déggee, parce que su la neexee ñu ne am nañ let na am na ku nekk seen wet. Comprendre nañ génnee loolu si làmb. Xam nga lan may nekk si làmb? Mooy yow champion da nga war a bëri, man champion laa, dama war a bëri. Te tey jii Doudou Sané ak Blindé foo ko def affiche dañuy wax combat la.
Voilà, léegi nag Yow tamit nag boo paree ba
Loolu moo ëpp solo quoi.
Waa léegi Xam nga lan lay wax.
moom nee na waaw.
Tey amaana tey man maak Alioune Seye ak Gris 2.
Waaw.
Loolu combat la.
Waaw, yooyu da la ñuy faral di
Ñooñu du ma leen ñaan sens, suñu combat la. Lamb dañ ñëw boole.
Man ñaanuma la sens.
Mais xam nga tey.
Ñaan sens.
Non, déglu ma rek.
Ah, bàyyi ko mu yeggal après nga.
Man Man damay wax sama bopp laa wax, waxuma la da ngay ma ñaan sens.
Na leer de. Te li ngay wax soo koy wax nga contrôler.
Da ngay déglu. Xam nga tey Déglu ma rek.
Li ngay wax contrôler ko.
Da ngay déglu. Da ngay déglu.
Blindé.
Blindé du maak yow.
Waaw.
Yow mënoo wax.
Non, dama lay wax rek, li ngay wax contrôler ko rek.
Est-ce que xam nga lenn? Tey maak Alioune Seye wala maak Gris 2, loolu combat la.
Yow Gris 2 moom kañ la gën a bëre?
Boo ragalul boo ragalul da ngay xam ne carrément lii yoon la, force ñu bëri.
Ko yaa sànq mu ñëwaat ci wax.
Mais tey maa am objectif ne na ma Gris un may sens.
Gris bu mag, Gris Bordeaux.
Waaw. Maa am objectif ne na ma
Mais Doudou nag kenn du la bàyyi nga jël Gris Bordeaux nag.
Voilà.
Kii daa bëgg métti, daa bëgg rey nit, kii loolu la bëgg.
Gris tamit.
Non.
Non, yow xam nga yow moom
Gris.
Mais day defar palmarès, dafa am fu mu bëgg a
Waaw. Mais waa lamb waa lamb duñ seetaan, waa lamb dañ seetaan,
defar
Fi nga bëgg a yegg.
waa lamb dinañ seetaan nga jël Gris Bordeaux.
Waaw, léegi man dama laa wax sama bopp.
Yow du Sané.
Xam carrément ci nit laa war a
Mooy li nga bëgg.
Gris Bordeaux maa moom dinañ jàppante. Na fi waxaat li nga wax rek. Non, na fi waxaat li nga waxoon rek.
Non.
Bërki dem lañ jox Jackson Bombardier pour mu yegg aussi.
Waaw.
Objectif.
Mais lan la bëgg?
Li ma war a
Mais la cay xew ku ne xamoon na ne lii mooy xew.
Waaw.
Waaw.
Ba pare ñëpp di wax commune
Xam nga tey xam nga tey xam nga tey Muy fils de balle.
Après coach nga ñëw ah.
Xale bu saf saf.
Loolu yëpp ay combat yu
Waaw, kon sax moo tane.
Fils de balle.
Mooy ay Gris Bordeaux.
Nga xam ne Dëgg nga.
Auzu billaahi mina sheytaan rajiim.
Non, xam nga tey nit.
Blindé.
Tey da ngay xam ñi ngay bëreel. Carrément ne man ñii laa war a bëreel.
Waaw.
Àdduna di xam ni carrément kii lu muy wax dëgg la.
Waaw, ay combat la, combat bu
Mais li ma fi wax àdduna xam na ne dëgg la.
Mun ngaa wax ne Modou Lo bu daanoo mën na maa may sens.
Kan yow Modou Lo du sa morom.
Ñaan naa ko sens.
Parcelle man nga fay bëreel.
Waaye parcelle.
Man nga fay bëre.
Blindé, yow parcelle man.
Waa déggoo ma la yow parcelle déggoo lu ma la wax, ñooñu doo bëre ak ñoom, man ngay bëre.
Modou Lo laa mën a
Kaay bëre man daan la soog a bëre ak ñoom.
Waaw.
Ñooñu laa la bëggatuma sax ngay toog plateau di leen tudd.
Ah.
Waaw, loolu laa am lu ma lay wax, man nga war a bëre.
Tey nag ngeemu nañ la de.
Coach Amath, dégg nga coow li neex na, ñaari xale yi
Sané
li ma la wax nii.
Ñaari xale yu góor la, ñaari poids lourd la yëg seen bopp. Waaw.
Tey man moom sama problème yëpp.
Waaw.
Sama wax daa neexul. Te lépp lu ma wax, billaahi wal kitaabi, loolu laa gëm.
Kuy wax lu mu gëmul.
Non, yow déglu.
Waaw, mais boy ko tam mu wax yow tam bu indi problème.
Yow man bi ma la gisee ci affiche bi kese laa xam ne kii ci lii lay jublu.
Dafa ñëw pour
Parce que yàgg nga dégg may wax, man li may wax ci mbedd mi loolu laay suñ toogee jàkkaarloo loolu laa lay wax. Loolu tax ma ne la plateau bi tey damaa neex.
Gis nga ñi nga bëre, ñi nga bëre ñëpp. Kenn kese moo des ci làmb, muy Batista. Bokkuñu ay adversaire.
Ah, ko yow Zambala génn si làmb quoi.
Non, taxawal ma ne Zambala moo la daan di.
Non, xanaa xamoo yow ma wax la benn affaire, ma wax la benn affaire nga dégg.
Moo la daan.
Man dama la ne man lépp lu may def man Dama la ne yow xam nga yow.
Man ñi ma bëreel ay champion laa bëreel. Man
Ay lourd surtout, ay lourd ah.
Non, damay wax ne.
Non, dama la ne Bëre daan ko, man mun naa ko daan.
Man li gars yi di teggi.
Man ñi ma bëree daan la.
Belende.
Moom mun na leen daan.
Belende.
Ñu génn si wax yàqu yu nekk. Xam nga lan mooy wax bi?
Belende. Belende.
Mooy moom mu ngi moom luur la, man luur laa.
Yow.
Muy wane ay preuve, man ma wane ay preuve.
Yow
Kii mënul génn si biti ne ba wax kenn Belende ñu ne feyang la wala daa ñàkk jom.
Yow.
Musta am, man tamit même chose su ma ko waxee tamit.
Waa léegi yow lu la dama laa bëgg a xam
Dañoo war a jëflante maam yow.
Mais moom nee na ñi nga daan ñëpp génn nañ ci làmb.
Déggoo lu ma la dama ko ne nañ waxante dëgg.
Waaw.
Dañoo war a jëflante.
Parce que fii ku fi ne Lam Toro.
Dama leen Dama leen Modou Lo, Balla Gaye Balla Gaye ñan la bëreel?
Toumane. Wali bañ na Yékini 3 Aliou Mbaye Nder Njambaan 2 Bébé Birahim.
Malick Niang ñan la bëreel?
Boussine.
Balla Gaye ña am na si ñoo xamante dañu génn làmb, loolu la day am ñuy ñëw am ñuy dem. Loolu du waxu làmb. Xam nga lan mooy waxu làmb? Mooy nit ki potentiel bi mu doon ak li mu doon, loolu moo ëpp sens.
Dama lay
Man ren dama compétir ay compétition yoo xamante ni tey jii nii yaa ngi def hors de làmb ak làmb.
Te moom nee na MMA boobu moom nga gën a jox bopp.
Bàyyi yow kii.
Nee na bokk na ci la xaw a yàq ne MMA bi nga gën a jox bopp.
Da nga kat non, làmb MMA dama defaral.
D'accord nga?
Xam lu tax ma ne MMA dama defaral? Parce que dama doon toog
Waaw.
Waaw, psychologiquement dalaa def.
ay un an yoo xamante ni du ma combat.
Doo compétir.
Yaa may dégg?
Ma ne psychologiquement dalaa defar, mais tey ci làmb MMA da laa yàqal.
May signé ay contrat 4 combats, di signé ay contrat 3 combats, ay organisation yu bokk. Maa ngi compétir. Au moins c'est ku ma jëlu danga ma tàppet.
MMA daa tax ñu fàtte ko.
Waaw, parce que ci loolu la focus ci MMA bi la
Da nga tàppe. Coach am
Waaw, déggu ma laa ku ma jëlu danga ma ragal.
focus.
déglu nga ñaari xale yu góor lañ, ñaari ponkal xale yu ndaw
Waaw.
Ñaari yëg.
yéeg seen bopp kay, macha Allah, ku nekk yore sa yoon.
Après gars yi analyser.
Combat bi nee na pour yow combat bu jaadu la, bu jaaduwul la, ak kii ki mu laaj nangam, noo gisee ñoom seen tëkkuwante bi?
Waaw, xam nga déjà ñoom ñaar man dafa nekk ay mbër yoo xamante ni kii sama waay la, sama nit la. Yee, dañuy déggante, moom moo nekk mbër boo xam ne dañuy déggante si lépp. Kii, yee, I like this man.
Ok.
Yeah, so parce que moom man dama bëgg jàmbaar quoi. Doo gisee sama vidéo yëpp mooy commencé jàmbaar laa lay wax, jàmbaar jàmbaar, parce que jàmbaar laay dund tamit quoi. Moom li mu gëm moom laa gëm. Comprendre nga ni muy ñoom ñaar ni ñuy doxee ñoo bokk ni ñuy doxee, ñaari der lañ.
Gëm-gëm lañ.
Waaw, combat nag dina jaadu te du mën a taxaw. Comprendre nga, ñoom ñaar kenn du dàq seen ay naataangoo la ñoom ñaar. Mais léegi li ciy nekk mooy kii bëgg wala kii bañ wala kii xool lii, kee bëgg kii, kee bëgg a xool lee. Loolu moo nekk seen diggante instant yi. Mais Blindé def na si làmb loo xam ni war na mën a bëre Doudou Sané. Doudou tamit moom si droit am la waxee que Gris Bordeaux ba gis naa keroog Zé bi mu fi toogee mu laaj Gris. Ñoom bëriwuñu Gris pour waaw.
Général, waaw, lu tax ñoom ñëpp ñu bëgg? Mais est-ce que waa làmb dinañ seetaan Gris Bordeaux di bëre ak Doudou Sané?
Waaw, te Blindé mu ngi taxaw fii nii di leen laaj.
Waaw, parce que xam nga la moo tax, xam nga la moo tax loolu.
Gars yi doon seetaan loolu, est-ce que Doudou Sané
Gris bàyyeegul làmb, mi ngi si làmb, mais tur bi la ñuy bëreel.
tour bi.
Booy dañoo am fu ñu bëgg a yegg.
Bëri naa Gris Bordeaux dafa nekk loo xamante ni dara la quoi.
Waaw, palmarès bi quoi.
Waaw, yaa saa gars yi dañoo mere Gris Bordeaux.
Waaw.
Dañ ko bëgg a gaañ, dañoo mere Gris Bordeaux.
Ah.
Gris Bordeaux mënu fi am rakk bu mel ni Maodo. Yaa ngi dégg? Blindé nekk fii ngay bàyyi ñooñu ñëpp di dem jëli Gris Bordeaux.
Waaw.
Gris Bordeaux xamante ne ba muy salsa fii rek
Mais xam
Waaw.
stade xaw ma ban combat daa
nga Maodo,
Waaw, ba muy lan?
naroon daan salsa.
Ba muy lan?
ñaata plateau laa fi toog di laaj Maodo?
Yàgg bëri na, bëri na.
Man ñaata plateau laa toog di laaj Maodo ak Forza.
Ak Forza, ak
Boobu yegg seegu ma woon.
Ah
Forza, waaw.
Waaw.
Boobu.
Damaa toogoon di laaj Maodo, boobu yegg seegu ma woon. Mais bi ma yeggsee xam naa ne yegsi naa, jarul ma koy laaj.
Waaw.
Lamb moo ñu boole, dañoo war a bëre force.
Làmb leen boole. Très bien.
Gis nga tey ragal di toog di année blanche, loolu nit moo koy def boppam. Tey boo xoolee ne sport gagne-pain la, te amaana da ciy dugg quoi. Mais amaana tey nit boo xamee ne kii carrément sa naataango la, bëri na ba yegsi si yow. Sport ñetta ci nekk, te man dama kaa gëm tout le temps, dama koy wax: match nul, défaite, victoire. Te ilaa yow mi di loolu par force du mu gànnee si la boo bàyyi lomb. Mais ñun nag ñu ngi ñaan Yàlla tout le temps ñuy am défaite, ñooy am victoire du moins, autant pour moi.
Daa tiit su toogee man nii day tiit bay ñaan boppam defet.
Waaw, tiit.
Mais beneen bi kii bëreeg mbër, kii bëreeg mbër, kii
Waaw. Mais dama leen
Bul waaw.
dina la taw góor, kii tagaw mbër.
ne système maanaam combattant yi bokkuñu. Yenn fois nga daje koo xamante du mat mbër, wante da lay contact sax doo sawar a contact ak moom. Parce que am lu tax loolu ndax doo leen méngoo bëri.
Ah
Ñaa ma dégg? Kii champion la. Kii ku taxaw ne nekk champion waxoo dëgg.
Waaw.
Wante man dama bëgg mu def si boppam benn affaire.
Waaw, mooy combat bu neex la.
Man ak moom combat bu neex la.
Non, du combat bu neex.
Bu nga ñu mënee may combat Doudou Sané ak Serigne ñu xool ko vite fait.
Kii maak moom du combat bu neex.
Du combat bu neex.
Lu tax?
Non.
Benn jooy lay nekk wala?
Waaw, acca pare na,
Benn jooy ah.
Waaw.
mën nañ dem régie.
Serigne Ndiaye moo ñu féete à droite. Balla Gaye dafa takki woon ngeen moom ñëw. Doudou Sané door na. Xeex nañu, xeex nañu. Attention, attention, door mu daanu. Attention, ah, attention, attention, Doudou Sané war na ko ndomb. Doudou Sané war na ko ndomb. Doudou Sané war na ko ndomb. Attention, ba tey jël amagul, ba tey jël amagul entre Doudou Sané ak Serigne Ndiaye. Doudou Sané war na ko ndomb. Ah, daan na ko. Quatre appuis am na. Doudou Sané daan na Serigne Ndiaye, daan na ko jël gaaw a gaaw a gaaw.
Voilà, kooku mooy Doudou Sané quand même. Ki mu daan, c'est un tigre de Fass en puissance. Koo xam ne jàpp nañ ne bokk nañ ci futur ñu war a téye écurie Fass ci la bokk, def lu mu def nag lu ne ci làmb, ci lutte sans frappe, rawatina Diourbel ñu ngi fi woon gagné lépp ak équipe bu Dakar. Biñ leen kiiwee ñu bëri, yow mi sax defe naa avant combat waxtaan nañ Blindé, yow yaakaaroo woon ne defe naa dafa mel ni gëmoo woon ne Serigne Ndiaye saa waay war na ko mën daan.
Non, ok, dama ne Serigne Ndiaye lu mu mën a bëre Doudou Sané pour daan ko, daa am stratégie bu mu war a def.
Moom Serigne Ndiaye.
Voilà, Doudou Sané ñaari luur ñooy daje.
Ñaari.
Ñaari luur ñooy daje. Ñaari luur yi kenn ku si nekk soo xamul ni ngay bëre sa morom, kenn ki mën na la nax daan. Comprendre nga sax si wax yooyu laa nekkoon di wax.
Mais li ma jaaxal mooy Doudou Sané dafa di lourd quand même, bu xaw a mobile. De genre franc yi la, mu lourd la boo xam ne lu mu bëgg a def da koy def.
Non, déggoo ma.
Xaw na mobile ba pare lourd la, bu ñange bu ñemee encaissé te en général boo jëlee coup am da nga koy yëg.
Xam nga Waaw, maanaam boog gis nga combattant, vrai combattant ñi ngay gis yëpp au niveau international, ñoom ñëpp dañoo am fort, dañoo aay, dañoo am coffre, dañoo am condition.
Wante à la fin su combat bi yàggee dañuy sonn. À la fin su combat bi yàggee dañuy jël ay coups, parce que xam lu ko waral. Nit ki soo demee ba tolloog moom niveau, da si biir xeex bi naxante lay doon.
Naxante lay doon.
Parce que kenn ku ne mun nga dóor sa morom mu daanu. Si biir bëre bi naxante lay doon. Kenn ku ne mun nga daan sa morom, loolu la ñuy wax damier, parce que kenn ku ne am nga expérience bu mu mën a daane sa morom. Du bokk quoi. Looloo tax ma ne la mun nga aay, mun nga mën. Wante mun nga daje koo xamante ne mun na la liir. Yaa ma dégg, parce que Doudou am na ñoo xamante ne ñoo ko jiitu si làmb. Am na tey ñoo xamante ne ñoo ko ëppoon expérience si làmb. Wante mu ngi leen di dabe, am na ñoo xamante ne bàyyi na leen si ginnaaw, mu ngi leen di dabe. Même sax man am na ñoo xamante ne bàyyi naa leen seen ginnaaw, mu ngi leen di dabe. Comprendre? Loolu tax ma ne damier la, combat damier la. Sa adversaire yi duñ bokk. Kii day gàtt, kii njool, kii mel nii, kii mel nii.
Parce que ñu bëri dañ ne Doudou bu
Mais xam nga man depuis sama premier combat ba nii, benn logique bi laay bëre.